Nee na dëkk bii, képp ku jóg pour bëgg koo defar, lu ma mën ci jàppale la dinaa ko jox. Waaye dëkk bii, ku taxaw pour yàqu ko, bu jaree sama bakkan bii dinaa la ko jox.
Li ngeen sumb.
Lii nga xam ne soobu ngeen ci.
Comme ni ma daan wax kilifa yi.
Nee na moom li mu daan wax kilifa yi fi daan ñëw.
Di wax ne bu la dee jig, Yàlla na ko Yàlla jox.
Nee na ku muy ñaanal ci kilifa daf lay wax ne lii ma lay ñaanal du la dee jig, Yàlla na la ko Yàlla jox.
Bu la dee jig.
Du la dee jig.
Bu la ko Yàlla joxe.
Yàlla na la, bu la ko Yàlla joxee.
Lépp dafa yomb.
Lépp la yomb.
Te incha Allah.
Te incha Allah.
Bu la ko Yàlla joxee.
Bu la ko Yàlla joxee.
Mu jig la.
Mu jig la.
Da lay yokk.
Da lay yokk.
Am na ñoo xam ne dañuy falu ci ëllëg sa rek.
Nee na am na ñoo xam ne dañuy falu tey sa ëllëg sa rek.
Lépp luy malheur dugg ci
Malheur commencé dugg ci ñoom rek.
Waaye nag Yàlla bu la ci Yàlla boole.
Nee na yoon loolu Yàlla bu la ci Yàlla boole.
Bu Yàlla itam defee.
Nee na saa bu Yàlla dogalee.
Nga ñëw fii.
Nga ñëw fii.
Ah, Yàlla tombeel na la ñi xam ni.
Yàlla tasale na la fekk ñi nga xam ne njabootam lañ.
Kon nag bu fekkente ne waxtaan nga ak ñoom.
Kon bu fekkee waxtaan nga ak ñoom.
Ñëw doon ñëw fi.
Ba pare ñëw fi.
Loolu moom doy na sëkk.
Nee na moom loolu doy na ko sëkk.
Ma di ko sant Yàlla.
Mu di ko sant Yàlla bu baax.
Di ko sant ak ñi ngeen àndal ñëpp.
Nee na di la ko sant, di sant ñi nga àndal.
Di nuyu kenn ku ci nekk.
Nee na kenn ku ci ne mu ngi lay nuyu.
Di ziyaare ku ci nekk.
Kenn ku ci ne mu ngi lay ziyaar.
Di baalu àq yëpp.
Nee na mu ngi leen di baalu àq yéen ñëpp.
Tey ñëwoon fii kër maam El Hadj Ndiéguène, siyaare si xalifa bi, sëñ Muniru Ndiéguène, ànd ak ki nga xam ni moo ma mooy sama buntu ci kër gi, muy Cheikh Ndiéguène mii ma nekkal. Moom nag moo ma dugal ci kër gi ba yóbbu ma ci sëriñ bi. Tey nag dama ñëwoon pour siyaare ko, pour jaale ko tamit ki nga xam ni moom moo génnoon àdduna fan yee passé. Donc di ko ñaanal Yàlla moom sëñ Muniru mu yàgg fi loolu te wér. Tey nag waxtaan bi ñuy waxtaan ak moom yàgg na trop, daanaka mat na waxtu, waaye vraiment damaa am mbégte tey ci sëriñ bi, kontaan ci moom, xam ni nit la koo xam ni diine rek moo ne ci moom, diine rek ko ñor, c'est-à-dire xol bi yëpp Yàlla moom moo ci nekk. Man vraiment tey nit ku ma yéem la taal, ma fasanteeg moom nag tey nag kóllëre, kóllëre goo xam ni vraiment fasuma ko yéene bàyyi mukk fii ba abadan, fii ma bay génn àdduna. Donc di ko ñaanal Yàlla moom it mu yàgg fi lool te wér. Di gërëm tamit Cheikh Ndiéguène mi nga xam ni moom moo ma dugal fii ci kër gi. Donc c'est la deuxième fois sax ma fi ñëw, moom ma fi njëkkoon indi, boobu sax sëñ bi nekku fi woon, mi ngi woon Paris. Tey tamit mu sàkkuwaat man ma ñëwaat fii, waaye xam naa ni defe naa ne léegi dootuma fi indi, man maa fi ñëwal sama bopp, ndax fasante naa kóllëre waa kër gi, fasante naa kóllëre sëñ bi quoi. Di nuyu tamit sëñ Xalifa, Xalifa mi nga xam ni moom mooy Xalifa Ndiéguène, mooy doomu sëñ Muniru. Maa ngi koy nuyu aussi, di ko ziar, di rafetlu kàddu yi nga xam ni moom la wax. Di am mbégte tamit ànd ak fa ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk mouvement ànd, muy As Diop ak El Hadj Mourad Diop ak Adama Ndiaye mi nga xam ni moom it ci kër gi la bokk, ak Saxir mi nga xam ni moom it ci kër gi la bokk. Donc vraiment jataay la boo xam ni neexoon na trop, ak Virginie Thiam Diop bi nga xam ni moom mooy présidente des femmes du mouvement ànd. Donc moom dafa bokk ci mbir yi ba nga xam ne dama koy fàtte des fois. Donc vraiment tey amoon mbégte bu baax, sëñ Cheikh. Donc jërëjëf, jërëjëf sëñ Muniru, jërëjëf Khalifa.
Kàddu yi ñuy wax itam, ñu ngi koy wax ci ndigalu Sëriñ Muniru, ndax li may wax toujours rek, ñun lu ñuy wax ci ndigalam lañ koy wax, lu ñuy def it ci ndigalam lañ koy def. Moom moo ñu jox ndigal ñu recevoir sunu xarit, sunu frère docteur Djibril Sarr fii nga xam ne këram la. Mu ñëw fii, ñëw njaboot guy seet si kilifaam, baay buy seet si doomam. Ñëwam bii loolu rek la, parce que doo gisee ni mu ñëwee, du doon jógu politique la, mën naa jóge naneen, mais nii mu ñëwee ànd ak staffam bii nga xam ne mooy ñi ko gën a jege, day wane ne doom juy seeti baayam la. Bi mu ñëwee itam, li sëriñ bi waxtaan ak moom, ñun ñëpp dégg nañ ko, mooy sëriñ bi jox na ko conseil yi nga xam ne moom la daan jox bépp nit kuy ut dara ku fi ñëw. Jox na ko conseil yooyu, te conseil yi mu ko jox yëpp, docteur it nangu na ko. Sëriñ bi it am na ci moom yaakaar, ndax nit dooy am ci moom yaakaar, yaakaar ja dafa am ci loo koy teg. Sëñ Mounirou nag, yaakaar ji mu am ci docteur Sarr, ci li mu ko teg mooy teggin yi mu dégg ci moom ak yar bi mu xam ci moom. Waaw, ndax ñun docteur yàgg nañu ak moom ci dëkk bi, mais amul kenn ci ñun ku mës a dégg lu docteur Sarr wax loo xam ne day féewale ay xol wala loo xam ne day taal ab dëkk. Li mu man moom mu ngi ci, mooy politique sociale, di dimbali nit ñi, ñi am ordonnance mu di leen dimbali, di dimbali jigéen ñi, dimbali ndaw ñi, ba kenn ku ci ne mën a am loo xam ne da nga koy suturloo ëllëg. Loolu rek moo taxoon mu ñëw seeti sëñ Muniru. Sëñ Muniru itam joxoon ñu ndigal ñu ànd ak moom, am ak moom jataay, mu waxtaan ak moom waxtaan wi nga xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko. Kon docteur, la sëriñ Muniru ñaanal rek la ñaanal, Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla dolli la sutura, Lii ngay utit di ko bëgg ci réew mi, pas Thiès. Yow sa bëgg-bëgg dafa war a dépasser sax Thiès. Waaw, yow réew mi ñoo la soxla. Waaw, yow réew mi ñoo la soxla. Li mu la ñaanal rek, lépp lu la ci Yàlla di jox, Yàlla na la jig. Waaw, ndax mbir moom du la ko Yàlla joxee du la jegee rek, foo bëgg mu egg fa dana fa àgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.